Lii lépp nag, ki ñu ci gunge mooy Serigne Abdoul Aziz Diaw, du nit Yàlla ku màgg ku mag kile, di borom rus na maa xam góor muy am gàcce ci kaw lal, rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci mystique, rus na maa xam nit ñu di ko xeex ci baatin, waaye rus na maa xam nit muy dellu ginnaaw, rus na maa xamanteeg nit ren ba déwén gaa ñi di ko yërëm. Kooku mooy Serigne Abdoul Aziz Diaw. Ay numéro mi ngi noon di affiché ci baaro écran bi, ngeen mën a jokkoo ak moom. Lépp luy fajum plante, lépp luy ñaan Yàlla, jokkoo leen ak Serigne Abdoul Aziz Diaw.
Gannaaw ba 9h jotee ba teg 32 minutes fële ca Ñaaxaar ak li ko wër, asalaamaaleykum. Xam naa Babacar l'homme de Ñaaxaar moo fel sama gémmiñ, waaye tey fële laa bëggoon a commencé ca Ndànk Seen, di dëkk boobu nga xam ni mooy cosaanu Fallou Seen, di sama maître ak Alaaji Sanjogu Mbeng mi ci rajo bi. Tabarkàlla, ñoom am nañ fa ay mbir. Jaa ngeen jëf kon waa Ndànk Seen jàpp Jurbel ak lu ko wër, asalaamualeykum. Gërëm nañ leen bu baax a baax. Émission bu mag bi la dellu seeti na 9h30 jàpp 10h, ngeen ànd ceeg équipe bu mag bi lee. Ñu jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekk ci région yi, jël nuyoo bi teg ko ci loxol Mamadou Makhtar Sarr, mu daal di ñuy séddaleel. Bu ñu fa jógee nag jaar ci groupe yi, ñoom tamit dañ ci jàpp bu baax a baax. Alaaji Katim Cissé, Elimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara, Baye Assane Mesere ak Mouhamed Sylla ak Abdoulahat Ndoy ak Ahmadou Bamba Dieng, Bamba fépp, Ibrahima Diop, ñoom ñooy séddale ña nekk ci groupe GCB yi. Baye Assane Mesere ak Mouhamed Sylla, jaajëf ci partage ak enregistrement yi. Abdou Top nag moo nekk fële ca production Sanjogu, mooy séddale gaa yi nekk foofule. Alaaji Sanjogu Mbeng, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoulahat Mbacke ci sa Touba, di xaritu Serigne Daara yi. Alaaji, maa ngi lay nuyu.
Sooy bu ñu ngi lay fay. Ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm. Waaw, di am mbégte ak bànneex. Di dem ba Touba Mbacke, di nuyu xalifa général des mourides Serigne Mountakha, di nuyu bu baax sunu sëriñ, sunu xarit, sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacke. Di ko ñaanal Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi koy ziar. Di nuyu baax sëriñ Xaadim Fall nekk ca kër ga. Di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimul Axlaa, di nuyu kilifa dina yeewoo ci biir réew mi yëpp. Lew na Ñaseen, Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Ceneba. Di nuyu it sunu mbokk jàngu bi. Di am ci ñoom ñëpp mbégte ak kontante.
Bul fàtte waa Jaamal.
Waa Andulaay ak Jaamaan, waaw.
Jaamaan.
Jaamar, ñu ngi koy nuyu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di nuyu bu baax Ibrahima mi nekk ci Facebook bi, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, di nuyu Serigne Medoune Sey borom taw féex, di nuyu bu baax ma jigéen Diop, xalif général kull kuy lekk tool, lekk katu tool, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Jërëjëf. Waaw, di journaliste yi laa fekk ñu toog quoi.
Non, Alaaji, da ngaa mën a
Tranquille, sérieux, kii ma toog li mi fekk la ma ne non, xool leen journaliste yi, luñ nettali doog la ñuy réunion.
Kon seen toogaay bu jekk bi luñ nettali.
Jekk bi ni ñu concentré woo, ku nekk naan booy sérieusement te nettali booy def cuut ñaana sooy bu def na lii ati nettali, journaliste nettali rek.
La nga leen def sax dañ ko war a bind, Alaaji. Yow fekk la ñu réunion.
Pierre Edouard.
Toog rang seen rang bu jekk, toog seen table bu rafet.
Sëy daa ba toog bi.
Kon seen table bu rafet bi lépp, Alaaji, ak nañ ko wëree daal, luñ nettali rek.
Ñu wëree table bi noonu yëpp lu ñett lay xool. Alors lu xew tey, lu ñu nettali, am na lu xewoon fee, lii xewoon na, kii ne lii xewoon na. Alors bindu leen ala in aca nettali, aca nettali rek. Lekkat tool, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Alaaji, di la ziar, di ziar son bu di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp nag, di ziar mboolem auditeurs yi teewlu 99.0, dem ba diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, nuyu leen, ziar leen ñoom itam, di ziar suñu mbokk sàmmkat yi yeeg baykat yi, waa Sine ak Saloum ak waa Bawol ak suñu mbokk sénégalais yi nekk si bitim réew, muy waa diaspora bi ñoom. Suñuy
Kon jël nga vol bi kon ma jigéen.
Léegi jël naa vol, maa ngi ba bitim réew.
Jigéen.
Du dëgg.
Te nga yem ci tool yi rek.
Non, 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 bàyyi ma nuyu waa bitim réew bu baax a baax a baax. Comme que léegi dañ may jiiñ tool yi kay, bàyyi ma bàyyi leen rek.
Waaye damay bañ waa tool yi mer de, comme yaa ngi
Léegi saa su ma génnee ñu karma ci biti.
Ah.
Waa.
Waa tool yi.
Billaay du caaxaan.
Ñu lay kar la pour.
Rombee fii si allée deux voies yi.
Léegi lu ñu lay kare?
Nama yow yaay lekkat tool yow. Man xam nga damaa tàppet.
Bu ko defee nga xulleeku.
Bu ko defee man ay dañ may tooñ rek, wallaay du ma.
Mais assumer ses responsabilités.
Mais
Yow lekkoo toolam kay, ne ko yow lu ci sa yoon ci tool bi may lekk.
Ah, man damay bañ ku ma dóor rek, xam nga.
Dóor dóor, ah, dëkk bi dóore xewi na fi.
Alaaji nag bu ma waxati borom lekk tool.
Non, ma jigéen, assumer rek yow tam nag. Boo amee bis boo amee kenn ku ñëw dootoo lekk tool, lekkal rek.
En tout cas ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu ñi si oto yi di def transport jamono ji. Vraiment ñu ngi sargal ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu tamit Serigne Sidi, di sàkk si moom ñaan te koy ñaanal gudd fan ak Ak wérle, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam ak kanam.
Amiin, amiin. Amiin, amiin waaye amiin.
Ma ngoog, jaajëf ma jigéen Diop, nuyuwaale Sëriñ Moustapha Mbaye, mu daal di ñu nuyul sëñ Moussa Nawel. Xam naa sëñ Moussa daal maa ngi lay wax daal nga defal ma jigéen Diop mi xaas ñaanu xaas mu am borom kër léegi. Incha allah, waaw, tabarkàlla.
Ñaanu xaas mu ba tool yi.
Ah waaw, bu amee jëkkër bàyyi tool yi. Mi ngi noonu. Tey jëlee ma jigéen ñamale gi dina ci bokk. Démb bokk waroon nañ ko cee dugal sax, mais yëf yaa xawoon bari. Ginnaaw ajug ren gi daal, képp ku ëppal 60 at bay boo nga génn ci sa xel. Loolu mooy décret bi nga xam ne daal, wala bokk li nga xam ne moom la ñuy wax ni ren incha allah aj dana am. Waaye ku ëppal 60 at moom na nga xam ne fële ca Màkkatal Mukarram moom doo fa dem. Ñi nga xam ne ñoo féete ndawit, képp ku amul lu toll ci 18 at, muy 18 ans, na nga xam ne fële ca Màkkatal Mukarramaat doo fa dem. Leneen li nag, xam naa dama lay bàyyi nga indi ñamale gi rek, dana ci bokk nag muy keroog ginnaaw bi ñu toogee fii wax rafetlu mbëri décision bi ñu jëloon ginnaaw bi ñu ne dañuy yóbbu ministre de la justice ci yoon ci li nga xam ne moom la leen waxoon daal. Daañu ci ñëw léegi ci ay kàddu yoo xam ne ministre bi ginnaaw bi mu defee sortie, journaliste laaj nañ ko ci, am na lu mu ca wax.
Waaw, sooy bu xanaa léegi rek dem sama xel mi dafa dem ci prisonniers yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla suñu borom defal leen jàmm fa ñu nekk te ñu gaaw jóge fa ci jàmm. Mbirum lii nga xamante ne nii wax nga ko nag, mu jëm ci wàllu mbëri, n'est-ce pas? Ci mbëri nga wax.
Aj gi mbëri ay élément la daan ci ñëw.
Ah d'accord, aj bi waaw, loolu de moom day tax rek ñi nga xamante ni nii amoon nañu yéene dem te seen at dépassé 61 ans moom vraiment nekk na loo xamante ne nii wax dëgg Yàlla, te am na ñoo xamante ne nii sax ñu ngi ko doon wàcc. Donc buñ jëlee dogal boobu tam dana metti.
Mais à cause de coronavirus bi la ñu wax.
Waaw, ak tamit xam nga Màkka dégg naa dafa metti. Metti na metti goo xamante ne nii am na âge booy toll rek, soo fa demee ni nga bëgg ajee yow doo ko mën a amaana. Donc peut-être décision bi ñu jël lu baax la, mais tamit peut-être nañu jéem a waxtaan ak mag ñi nga xamante ne nii bëggoon nañu dem wala ñu am yéene dem rek, wax leen contexte yi moom moo ko waral. Du dëgg. Tey ñaanal képp ku bëgg a dem rek, Yàlla na la suñu borom bi yóbbu si jàmm, nga dellu si waat si jàmm. Di wax ne nag dégg naa Sëriñ Sidi, kii xalif général des Mourides, Sëriñ Mountakha, démb yabaloon na ñi nga xamante ne nii ñoo di ay ndawam ngir ñu wax ak ñi nga xamante ne nii ñoo di opposants yi, ñoom Abdoul Mbaye. Waxtaan nañ waxtaan boo xamante ne nii nag li ma si gën a jàpp nag bokk na si li mu wax ne carrément képp koo xamante ne nii rek, muy côté opposant bi wala côté pouvoir bi, ku ma si déggal ku nekk, dinaa fexe ba àdduna ñëpp xam ne déggal nga ma. Ku ma si ñàkk a déggal it, dinaa fexe ba ñëpp xam ne yow danga maa ñàkk déggal loolu te.
Ah, Sëñ Mountakha wax loolu.
Waaw, moom moo wax loolu. Donc mu nekk mbir moo xamante ne nii wax fa dëgg Yàlla dañ koy rafetlu taxawaayam durant corona bi dugg fii ci Sénégal. Gis nañ taxawaayam bi nga xamante ne nii taxaw na ko, mu nekk lu rafet. Sooy bi ñu koy ñaanal rek gudd fan ak yaram, te nit yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ci politique bi nañ ko déggal.
Amiin yaa rabbi.
Te nee na moom yoonam newul ci politique, waaye ñun ñëpp samay doom lañ, maa leen njaboote, am naa droit ku ci def loo war sa def ma woo la ba nga ñëw, ma waxtaan ak yow si njëkk ak teraanga. Te ñuy déglu bu baax a baax.
Waaw, aj Màkka de. Waaw, léeg-léeg moom nga gis moom ñu yóbbu nit yóbbu moo xam nga Sénégal ni ñuy faral di aje te nañ say da ngay bàyyi ba sa yaay màgg wala sa papa màggat nga yóbbu ko. Pareen saa yi di wax dëgg fa Yàlla day am ay coono yoo xamante ni bii am na fa. Waaye âge bi man bu dee corona moo tax ñu jël ko, waroon nañ ko yokk quoi, parce que tamit 60 ans dafa tuuti quoi. Am na ñoo xamante ni bii am nañ lu ëpp 60 ans, ay 65 ans mais ñoo gën a dëgër borom 50 ans yi.
Waaw, loolu dëgg la.
Cocc la ñuy def, macha allah. Defe naa ne visite médicale bi kon dafa mel ni amatul njariñ. Waaw, te defe naa ne dañu war a sot visite médicale bi. Nit ki buñ ko seetee ba ne apte na pour war a mën a dem, kooku war naa mën a dem quoi, bu fekkee ne visite médicale bi teg nañ ko ci yoon. Waxuma nag visite médicale taf yëngal. Waaw, mais bu fekkente ni dañ ne visite médicale da nga koy def balaa ngay dem aji Màkka, ñu xool ndax apte nga wala apto. Kon foofu rek loolu lañ waroon a xool quoi. Mais pas di fixer naan ay 60 ans ak ay kii.
ci ay âge
Loolu vraiment nekk na loo xamante ni bii daal. Xawma lan moo tax ñu jël ko. Lu lan moo tax ñu wax loolu. Man daal gisuma.
Ak gaa ñi nee nañ corona bi mag ñi la gën a yab.
Waaw, mais même bu fekkee ne mag ñi la gën a yab tamit, Buñ demee foofu ca Màkka, am na ay mag ñu fa ne. Mag ñaa nga fa. Ñoom ci seen biir dëkk baak yooyu. Donc bu fekkente ni mag ñi la gën a yeb. Gis nañ fi ñu am moins de 60 ans décédé ci corona.
Si.
Donc visite médicale bi daal, man je pense que ni loolu rek lañ waroon a wax. Peut-être mënoon nañu wax ne bon, kuy ñëw balaa ngay ñëw vacciné wu, comme ñoom ni ñu koy waxee. Donc mënoon nañu jël mesure yooyu quoi, mais pas di ko fixer limite d'âge naan lii ak lii.
Waaw.
Donc nañ xam ni nag Màkka mbir mi daf faa nekk, waaye ñoom ña fa dëkk moomuñu ko nag quand même. Nit ñi bu ñu fay demit pour yeggale seen li nga xamante ni mooy cinquième pilier moo leen fa yóbbu quoi. Donc nag bu ñu fa nekk nag ñoom di ko jéem a xañ nit ñi. Parce que jullit dafa am lu ko war. Ginnaaw bu matee wér ba noppi am yëpp nga ne ko doo ñëw. Tegoo ko fenn lu dut naan lii ak lii. Donc il faut tamit yooyu tamit ñu bàyyiwaat ci xel.
D'accord.
Waaw, Sëriñ Muntaxa li mu wax noonu la, parce que politiciens yi da ngay wax ak ñoom ci biir ba noppi ñu génn ci bitti def leneen. Bu ko defee nit ñi naan sëñ bi waxut, fekk sëñ bi wax na.
Wax nga dëgg de.
Donc li mu wax nii lu am solo la. Waaw, artu leen dès le début ci tàmbali waxtaan bi. Xamal leen ne képp koo xamante ni ki déggal na, dinaa ko wax ci kaw ne diwkat dégg na li ñu wax, parce que moom li muy wax yëpp jàmm lay wut. Mais bu fekkee ne sëñ bi dafa ñëw ñu ne sëñ baa ngay wax ba noppi affaire yi jàmm amut, day mel ni sëñ bi waxut.
Waaw, waxul, waaw.
Nit ñi dañ naan waaw sëñ bi moom est-ce que mi ngi kii. Donc nag sëñ bi ngir mu fësal loolu, parce que politiciens yi dañuy wax ci kaw, ree ci kaw, kii ci suuf. Yooyu aussi tamit il faut nit ñi bàyyi ci xel bu baax a baax.
Teel a wax gi nii daal moo gën.
Waaw, lii mu wax nii moom vraiment nii la. Parce que booy lijjanti ñoo xamante ni bii ñoom dañoo lëj. Donc il faut que tamit nga am système boo xamante ni bii fi ngay jaar pour mbir yi gën a mën a leer. Donc daal képp koo xam ne déggal na ko moom, bu génnee ne diw déggal na ma. Ah, sénégalais yi de dinañ ne diw moom xam nañ ni ku dégg ndigal la, parce que sëñ bi woowu ko leen lu dul jàmmi Sénégal. Waaw, parce que boo seetee fan yi ñi nga xamante ni gis ñoom ma jambal kàddu yi nga xamante ni bii ñu ngi koy yëkkati, kàddu yuy taal réew la.
Ah.
Waaw, ah oui, ma jambal Jaañ mi ngi ci jàmb ga moom it. Donc Waaw, mi ngi jàmb encore.
Mi ngi jàmb.
Xam nga bu fekkente ni day wax naan ñi nga xamante ni bi décédé nañ ci kii bi ak yooyu, ay kii yu jóge fële ñoo ñëw faagaagal leen, loolu wax la yoo xam ne wax yu mën a taal dëkk la.
Rafetul sax.
Réew mi dañ koo xajoo nekk fi. Amut xeet, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Donc nag ay sénégalais bu ñu nekkee nga bëgg a ñëw nag di wax naan xeet sàngam ak xeet sàngam, yooyu toj na ay dëkk. Te moom défendre lu dul intérêt poosam donc moom lay défendre.
Loolu de dëgg la.
Gis-gisam rombut boppam. Réew mi nag moom mooy nit ñi dañu war a wax ngir réew mi.
Wane na ko sax.
Mais pas di wax ngir seen jëmm. Bu fekkente ni bi ngir sa jëmm dong moo tax ngay wax, ku gàttab gis-gis nga. Donc ak koo mën a doon, na ñuy wax te réew mi tax.
Dëgg la.
Jàmmi réew mi tax.
Jàmmi réew mi.
Bañ fee dugal loo xam ne musuñu koo xam. Donc loolu mooy li nga xamante ne bii moom laa doon wax.
Muy lu am solo. Ay ci jaajëf. Pour fàttali sax li alaaj doon wax noonu, pour dëgëral ko Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla yërëm, keroog ba yëfi dëkk bi tàngee, mu daal di joxe ndigal ña nga xam ni daal déggoon nañ te bàyyi yëf ya dem campagne. Macky Sall mii ci la bokk, ci la sëñ bi waxoon ne ku yaruwul doo yor dara. Kon defe naa ne loolu moom ab tegtal la ci moom que li sëñ Muntaxa wax daal wax ju am solo la. Ayca ma jigéen, keroog waxoon nañu fii ba tudd ci wàllu mbëri, ginnaaw bi nga xam ne daal génn nañ jiiñ leen nervi yi nga xam ne dañ ni ñoom la ñàkk combat ak liggéey daal moo taxoon kañ ko jiiñoon nag génn na def ay déclaration yoo xam ne wala boog génnoon na, am na ci point boo xam ne journaliste yi laaj nañ ko ci.
Bon, la plaidoirie étant parfois, on a tendance à nous emporter. Mais je crois que ceux qui ont écouté l'audio ont bien vu que je n'avais pas dit ce qui m'a été prêté. Mais j'ai rencontré, j'ai reçu ces lutteurs. Ils ont compris. Ils ont compris. Et je peux vous assurer qu'on est sortis de là les meilleurs amis du monde. Parce que d'abord, ils m'ont demandé d'être à partir de la dernière fois le parrain de leur association. Ce que j'ai accepté. Ils m'ont demandé également de les aider à rencontrer le chef de l'État. Je ferai le nécessaire pour que j'exprime au chef de l'État leur disponibilité totale et entière pour cheminer à ses côtés. Parce qu'ils ont compris le travail du président. Ils m'ont même assuré que désormais, quand je dois aller en campagne, tous les cinq majors m'accompagneront justement tout au long de ma campagne. Et je pense que ce malentendu-là, si c'était un malentendu, s'est révélé être une excellente chose.
Mi.
Ñu noonu ma jigéen Diop, ki nga xam ne moom la mbër yi daal ni woon yuuxu ba jëbale ko ci moom ni dañ koy porter plainte daal, dégg nga la mu wax ba fa mu jeexalee kàddoom ci ni daal mbër yi signé naa ak ñoom ay accord wala boog déggoon nañ ci ni daal incha allahu rabbi dina fexe ba nekk seen parrain ci seen association boobule ak li nga xam ne moom mooy fu mu jëm daañ ko accompagner ci li nga xam ne moom mooy ay génnam ak def yëf ak ay campagne am. Kon mu mel ni daal mbër yi la ñu yuuxu woon ba Sénégalais yëpp jàpp ni mbër yi pare nañu pour dem ca la ñu waxoon pour setal seen der daal génn nañ ci ginnaaw ba ñu paree pour gis président de la république ak jaare ko ci ministre bi le.
Ah, mais est-ce que mbër yëpp la tamit son yu bu?
Ah, ministre bi day wax.
Ah, mën na wax, mais mën na bañ a nekk ñëpp parce que li ñu naan ni ay nit moom wàll woo mën ci nekk rek am na ñoo xamante ne nii seen liggéey leen tax a jóg, am na ñoo xamante ne nii dañuy wut leneen luñ ca dolli. Bu ñu toogee nag ba dégg ba yenn coow yoo xamante ne nii coowaloon nañ leen ko, ñoom ñoo bokkoon ci milice ñi génne woon. Am ñu génn weddi, tey ministre bi génn wax li tamit day daal di doon beneen wax boo xamante ne nii nag des na ci ñoom ñu dëggal ko wala ñu ñàkk koo bañ a dëggal. Suñu demee ba taxaw tey jii nii dañu pare nañ pour ànd ak ñoom ci leen. Mais waxuñu ñu bañ a ànd ak ñoom, mais lépp lu ñuy def rek nañ ko def ci discipline parce que tamit ñoom bu ñu fàtte ni à chaque fois su ñuy dem ci arène ba, peuple bi ñoom ñoo leen di dem di toppi. Benn ministre xanaa ñu pare na la mooy tax nga dem. Mais koo si gis ku nekk rek peuple bee la tax a jóg. Kon del xalaat ñi nga xamante ne ni ñoo di askan wi ba noppi balaa ngay xool say intérêt bopp.
Waaw, mbër yi de dañoo génn ci liñ ñëwoon rek moo leen indil jafe-jafe bii ñu ne.
Luy loolu?
Parce que mbër dañ koy entraîner. Même buy lijjanti koppar sax dafa am koo xam ne moo koy lijjantil. Maanaam day am ménage am ñu leen di waxal. Buñ demee nag bay waxal seen bopp it bëgg di doxal seen bopp yenn kii yi, war nañu mën a am benn loolu bi parce que fi mu toll nii lii moo leen dugal ci guute gi ñu dugg. Parce que ñoo xam ne bii da nga Gris Bordeaux ci boppam dégg naa ko mu ne day porte plainte ministre bi.
Waaw, si man kay loolu dégg na.
Waaw. Donc nag def kiiw kabooy ba noppi daal di ñëw def yëfu jëfi indo. Loolu ci boppam moo jaaduwut. Parce que bu fekkente ne bi ñoom ci seen jëmmi bopp lii ministre bi wax nag, bon nag nañ ci def très attention parce que politiciens yi mën nañ lu ne. Est-ce que nii la yëf yi tëddee ak lii nga xam ni moom la ñu wax? Donc nag ñoom des na ci ñoom ngir ñu génn parce que bu ñu muutalee lii rek noppiwaale ko, bu yeboo ñu xam ni nit ñi moom danañ dañ ci ñoom.
Mais mbëri est-ce que nañ noppiwaale lii Alaaji bu dee waxuñu Waaw.
Waaw. Parce que man dégg naa benn mbër boo xamante ni bi Onde le Fou moom gëmut li nga xamante ni bi moom la ministre bi wax.
Bu fekkee ñoo ko wax.
Waaw, parce que wóolu na jàpp d'abord ñi nga xamante ni bi xam naa bon wóolu na ñi nga xamante ni ñoom ñooy Waaw, non, recevoir na leen.
Mais moom recevoir na leen la wax, recevoir na leen. Waaw.
Bi mu leen recevoir moom moo wax ne lii lañ fa waxtaan. Ñun Gris li lu taxoon muy porte plainte lan la?
Mooy li mu leen wax ne nervi yi ñoom la.
Xam nga tey mbirum recevoir boobu sax moo njëkkata sax man pour man moom laa njëkk a dàq. Parce que tey kii daf leen a accusé.
Waaw.
Waaw, ba noppi wëlbatiku ngeen fekki ko. Lu mu leen di woo ngeen koy wuyu, moom na leen wuyu si moom mi tooñ. Mais moo leen woo encore ngeen dem wuyu ji ko. Xam nga bañ ko wuyu jee rek foofu lañ njëkk a defee njuumte.
Ok.
Parce que ñoom mbër yi waroon nañu am kuréel goo xam ni ministre bi mooy ñëw déplacer fekk si leen.
Ok.
Bu leen fekk see tuub si parce que dafa war a ñëw ngir tuub parce que da leen a tuumaal.
Waaw. Li mu wax dafa rëy de.
Mais yow ba noppi mu recevoir la génn ne lii nga wax ak moom, donc lii yabeel la quoi. Vraiment.
Am na de moom.
Waaw, mbër yi nag man bon yabaale nañ ma sax man.
Dëgg dëgg.
Parce que man tamit dama fee nekk di leen merle.
Yow. Waaw.
Ndekete yoo bu fekkee ne yëf yi nii la demee ñii jaruñoo merle.
Ah, mais est-ce que li mu wax tamit?
Waaw, dañ li mu wax moom li mu wax moom donc des na ci ñoom ña demoon.
Ok.
Ñu génn dëggal wala ñu weddi wax yi nga xamante ni bii moom la ñu wax.
Alaaj daal su ma génnee fii.
Waaw.
Gris Bordeaux moom danaa ko woo.
Waaw, en tout cas war nañ leeral
Parce que ñoom association bi moom la defe naa Modou Lo ak Balla Gaye ñoom ñoo jiitu ak Eumeu Sène.
Waaw.
Ñoom ñeent ñii den Alaaji danaa defi pexe.
Léegi nag ñoom bu dee dañoo nar a ànd ak moom di wër di campagne ñu wax parce que waa ji li mu wax lu leer la.
Waaw.
Dem naan ko may ñu audience ak nekkal suñu parrain. Loolu yóbbuwu leen fa woon.
Waaw.
Dañ ne leen yéen ci seen jëmmi bopp.
Waaw.
Yéen a doon manifester.
Ak it ku ñuy Alaaji jiiñ ay yeel ngay seeñu.
Ah, quand même.
Yow ñu ngi lay jiiñ da ngay indi fitna nga ni waaw dinañ leen accompagner ci seen ay kii.
Waaw.
Loolu Alaaji mooy lan?
Waaw, war nañ koo leeral de.
Waaw, baax na, bu ma génnee dinaa fexe woo ñeent ñooñu ma tudd, dinaa jéem a xool kan laa ciy woo Alaaji, ma laaj leen ba xam li ministre bi wax. Lu am laam ay taqale la. Ma jigéen tey dañuy leb remote bi, waaw.
Waa daal di nuyu waa Facebook ñoom ñu ñuy seetaan seen commentaire yi bëri na macha allah, ñu ngi rafetlu bu baax a baax.
Internet bi Waaw, ñu ni?
Sow xewal mi ngi leen di nuyu. Nee na macha allah Émission bi am na solo.
Ñu ngi koy
Tamba bu Abdoulaye Gueye, Mor Touré, Dame Diène, Baye Niass, Lion DG, Abdoulaye Gueye, Mamadou Koné, Moustapha Silla, Baye Mor Gueye, son yi bu bëri nañ. Vraiment ci commentaire yi mënuñu lire lépp. Amadou Ba, vraiment ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi, parce que tamit lii rek dafa am solo. Ngay def dara nit yi di commentaire bay rafetlu. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di leen
Sama sëriñ it mi ngi lay nuyu, nee na daal yaa ko teree nelaw.
Kookal la?
Sama sëriñ.
Kii sa sëriñ?
Waaye am yemal ci sama sëriñ gi rek, kooku kenn du ko tudd ci rajo. Sama sëriñ daal moom nee na pare na, mi ngi lay nuyu moom it.
Maa ngi koy ziar kon. Maa ngi koy fay bu baax.
Nee na dina ñëw fii ci rajo bi seet seen, waaye day bàyyi ba nettalikat yi wàcc. Xam nga journaliste yi comme dañuy nettali.
Incha allah.
Ñuy dajaloo fee de, dajaloo yor ay big ak kii di ŋànk di réfléchir luñ ñett liñ xalaat yëpp, luñ ñett la ñuy xalaat.
Ayca.
Lu xew.
Mi ngi noonu. Ayca kon ñu dem ci li nga xam ne mooy élément wu tey bi la ma jigéen. Tey nag dañuy leb jommet bi ba suba. Am nañ rumeur bu doy waar, waaye day xaar suba parce que waxtu waa ngay dem. Waaw, rumeur bi nag fi mu xëyee fii la ci benn dëkk fii ci côté Tivaouane. Waaw, fa la jógee. Waaye daal ñu dem ci élément wu tey bi la Baye Assane Mesere, ñu xool lan la ñuy indil ak waajoo xam daal nee nañu dañoo toog lu yàgg gis ñu seen benn mbokk mu ni mëyi te dara jotu ko.
Salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel émission bu mag bii di Jommet, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Mu mel nekk ni son bu Jóob am na ab jommet boo xamante ni bëgg nañ koo dégtal askan wi. Ku baax ki, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ñu bëggoon a xam lan mooy yitte yi.
Di wax salaamaaleykum wa rahmatulah. Di nuyu di Walfadjri, di nuyu waa Jommet ñëpp. Daa am benn mbir mu ñu dal.
Waaw.
Maa ngi lay woowee Ndiaw Malick. Waaw, Ndiaw Malick mu ngi ci commune bu Nioro Alassane Tall. Suñu benn mbokk bu ñuy wax Modou Dieng. Waaw, depuis 2006 ba léegi nag mu ngi dem. Waaw, te xamuñ ci lan la ne, xamuñ fan la nekk, xamuñ fan la yeewoo.
Maam day dem rek.
2006 la dem, 2006.
Ah, 2006 ba léegi ñëwagul.
2006 ba léegi xamuñ ci lan la ne te xamuñ fan la nekk. Waaw.
Amul fenn fu ngeen koy dégg.
Mu dégg ñu ko fenn 2006 daal ba may dem. Day ñëwoon événement Tabaski la ñëwoon. Waaw, ba mu ñëwee ba événement bi jeexee mu delluwaat.
Moom amoon na, jot na am soxna.
Xam naa de ba may dem de xam naa que 18 ans ak 19 ans. Waaw.
Xelam daa neexutoon wala?
Déedéet, déedéet, mu ngi ànd ak xelam, mu ngi ànd ak xelam.
Te ba léegi déggu leen ci moom dara dara, te mi ngi fii ci Sénégal.
Dégguñu ci moom dara, dégguñu ci moom dara nag, dégguñu ci moom dara wax dëgg Yàlla.
Est-ce que njortu leen ni daa jéemoon a dem ci gaal yeeg yooyu wala?
Waaw, mais peut-être mën na nekk, waaye nag lépp wala, mais des fois ñu dem ci marabu yi di seet, waaye mais dañuy xam actuellement ne mu ngi dund.
Ak moom nan la tudd ak naka la mel ak ku ko bëgg ko gis?
Modou Dieng la tudd, Modou Dieng, Modou Dieng.
Mi ngi noonu ma jigéen, bari na ñoo xam ne tey gisatuñu seen ay mbokk, xamuñu fan lañ nekk, amuñu seen numéro téléphone, dégguñu leen. Am ñoo xam ne dañ koy def ngir ñëkk. Man soo ay bu kat tàggoo naa dem liggéeyi, xëy na am na lu ma naroon sottiwul, ma ñëg toog fa ma toog. Danay am. Am na koo xam ne fa lay jaare ñàkk am xelam, am na koo xam ne fa lay jaare ñàkk bakkanam, mën nañ koo tëj sax ci prison ci barab te duñu xam lu ne mën na nekk. Waaye daal ak lu mu ci mën a doon daal, moo tax communication dafa war di am ma jigéen, te nit bu mu ñëg, boo amee boo ñàkkee del déggoog say mbokk. Waaw, ndax fi mu toll nii lu metti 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 say mbokk ngay gis, ñooy wër, ñooy daj lu nekk.
Wallaay, donc
Moo di jang nag fu mu nekk, na xam ne daal 2006 ba léegi dafa yàgg. Bu dee mi ngi dund. Waaw, mbokk yaa ngi ko bëgg a gis.
Waaw, mbokk yi de parfois dinañu am problème ak ñi nga xamante ne ni moo di seeni ay, nu ñu koy waxee, ku dëkk si biir kër gi jékki-jékki rek dem. Mais man jàpp naa ni nit moom tëbu tëb rek dem, amaan na am na lu ko nakari ca kër ga. Wala comme li nga wax tout à l'heure ne dem na liggéey amatul rek mu bañ a ñibbi si ndax rus ak gàcce. Waaye parfois tamit famille bi ci jëmmi boppam ñooy provoqué yenn mbir yi ba waral waa ji dem. Bu ñu demee nag toog lu yàgg gisuñu ko nag, après ñuy soog a génn di wër, fekk ne ñoom amaana ñoom ñoo provoqué yooyu la mbir. Mais li si mën ci am rek, képp ku ci wër mbokkam, Yàlla na nga ko gis ak jàmm, parce que problème bi moom dafa bëri temps yi li nga koy faral di dégg.
Dëgg la.
Waaw, waroon nañu jox ay question, waroon nañu jox ay kii indice yu mën a tax ñu mën a sax jéem a loolu.
Indice yi. Indice comme?
Xam nga dem dafa dem rek la wax, lu tax mu dem, lan moo war a tax ñoom, bon, lan lañ constaté woon ba tax mu dem, da doon liggéey ndax liggéey ba liggéeyatul wala leneen ak leneen. Am na yeneen yu bari yoo xam ne paramètres yu tax nit jekki-jekki rek sàqi. Parce que tamit am na kër yoo xamante ni boo ci nekkee, nga gis ñenn ñi nga pareen saay, loolu c'est très grave. Gis nga pareen saay nga gis nit koo xamante ni kii nekk na ci kër, Yàlla dogal suturaal ko ba jékki-jékki mu ay affaire am rëngi-rëngi, ñu daal di koy jël teg fële. Day tax keneen koo xamante ni kii say mbir a ngi dox, bu jéemee loolu rek, mën nga dem sa yoon.
Waaw. Léegi yow Alaaji, lan nga ko bëggoon laaj? Nga ni da nga bëggoon a xam.
Waaw, dañu bëggoon a xam rek ci point. Allo.
Waaw, Ibrahima.
Sëñ bi Diop, maa ngi lay
Waa, déglu Sanjogu Mbeng, question bi mu la bëgg a laaj.
Waaw, dañu bëgg nga jox ñu ay indice rek ci li nga xamante ni bi yaa jàpp ngeen ni moo sabab dem gi quoi.
Waaw, maa ngi koy dégg, maa ngi koy teewlu.
Voilà.
Waaw, maa ngi koy teewlu.
Waaw, da ngay wàññi sa rajo bi nga déglu li la Sanjogu di Mbeng di laaj, parce que waxtu waa ngay dem.
Waaw, nee na dégg na.
Saa ñëwal, maa ngi lay teewlu ba.
Waaw, ma ne ndax amul lenn loo xam ne yéen njortu ngeen ni bokk na mën na sabab demam?
Waaw, ndax foofu la doon liggéey, Dakar la nekkoon ci unité yu xat ba la newoon.
Dakar la yoon.
Waaw, waaye daa amoon problème ak doomu njaatigéem. Boo amee problème ak doomu njaatigéem.
Ban genre problème?
Non, mais xamul nag actuellement ban genre problème la.
Doomu njaatigéem bu góor wala bu jigéen?
Non, bu góor bi. Xam naa daal dañoo jotee woon. Loolu moo ko tax a béy ko foofu nekkoon foofu noonu Dakar. Waaw, bañ amee problème nag ak ñëwoon na Saalum, xam naa booba bu waajaay daa ñëw def fa yoon bu gàtt rek.
Réseau bi neexul de.
Waaw, dox Ibrahima, doxal tuuti, Ibrahima, doxal tuuti.
Waaw.
Waaw, doxal tuuti réseau bi, waaw.
Ñëw na Saalum ba problème bi amee.
Waaw.
Ba problème bi amee daa ñëw Saalum, ñëw yoon bu gàtt gàtt nga ñëw rek ba retourné waat. Loolu lépp 2006 la def.
2006.
Waaw, 2006.
D'accord.
Waaw, xam naa nag papa mujj na waaj waaye loolu yëguñ ko sax.
Yëgu ko.
Waaw, yaayam ñaari doom yu góor rek la am. Waaw, loolu da nga bari.
D'accord.
D'accord, jërëjëf.
Aywa.
Saa kii nee na mën nga nekk détective privé wala agent secret.
Waaw, parce que li question bi mu laaj lu am solo mooy bu góor la wala bu jigéen.
Waaw, am na ku may tooñ nag naa ma nee na bu ma amul faru rab moom jaaxal na ko loolu.
Kan yow?
War na maa wax loolu.
Kan la ko ki nga ki la wax loolu, xam nga ko?
DG di lañ ci bind.
Ci Facebook bi.
Waaw.
Waaw, moom te mu laa bàyyi.
Ma jigéen bu amul faru rab man dina ma jaaxal.
Mbaa yorul tool. Boo yoree tool dina xam balaa moo faru rab.
Laaj ko posé question bi ndax Laaj ko ndax am na tool.
Danga koy laaj ne ko ndax am na tool wala amul tool.
Kii kay.
Léegi fa moom lu tax mu xool la nii bari da nga am faru rab?
Ah mais xanaa daa jàpp ni ma jigéen warta mën a bañ a am jëkkër rek.
Am jëkkër.
Loolu kooku dafa apprécier rek. Kooku kañ waxut lu garaaw.
Waaye léegi moom nee ko na ñëw.
Kooku waxut lu garaaw.
Wala léegi daal ku mën a rey rab bi daal na ñëw.
Rey rab bi dafa boo tax dafa am faru rab.
Ah déet, comme nee na waa ji nee na ko dafa am faru rab, na waa ji ñëw tey rey rab bi rek.
Non, waaj day kii rek day yëngal gësam rek.
Day tooñ de, waaye baal naa ko.
Waa ji Ma ngoog, kon génn leen studio bi.
Macha Allah. Jërëjëf.
Ni ñuy dàkkee di moom.
Yar de baax na nit ki.
Ah.
Nga ànd ak yar de.
Alaaji, man sa waay laa de.
Ah déet, ma génn leen li nga wax noonu.
Alaaji, man sa waay, sa doom ndey laa de. Alaaji, li ñu boole dafa bari de.
Àndal ak yar nga naan ma doomu ndey.
Ah.
Waaw.
Tooy bu nee na yorul tool.
Ok, yorul tool.
Déedéet.
Ok, ciao.
Kon nekkoon na jàll fële.
Bés waa jàmm.
Ay ci mbokk yi, mi ngi noonu ba suba ak jàmm incha Allah, ñu àndaat ak yéen ci émission bu Jommet bi la 75 449 23 23. Boo ci wootee da nga jot Baye Assane Mesere incha Allah, mu daal di jël li nga xam ni moom mooy éléments yi 75 449 23 23 incha allahu rabbi. Soxna Siga Diouf, jaajëf, ak ñi nga xam ne ñooy waa marché Castor, Serigne Moustapha Fall ca marché Castor ak Serigne Bàcci Jenn jenn yaram, xam nga jenn jenn man ñooy sama sëriñ, kon boog jenn jenn jaajëf jenn ak soxna Njóoba Jóob ca Touba Jannatul Maawa, mooy sama moo nekkoon sama ndeyu daara, Yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér. Jóoba Jubba, nuyu waa Paaleen yépp, nuyu xalifab Sëriñ Maxtaar Fall, wala bokk nuyu ki nga xam ne moom mooy Mame Cheikh Fall, doom ci Sëriñ Maxtaar Fall bu Kaolack, ñu ngi koy nuyu baax Fall, jërëjëf sëñ Mame Cheikh ak Sëriñ Maxtaar Fall nekk ca Touba, moom itamit di doom ci Sëriñ Maguette Fall. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ba suba ak jàmm, lépp lu jub ci waxtaanu Yàlla, lu dëng ñi ya. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Walfadjri. Walfadjri pour le meilleur, le meilleur de la musique.